Waa El Hadj, dama tanteeg moom, dama ko xamee Montréal il y a 2 ans. Bi ma ko gisee Montréal nag, wax dëgg Yàlla, ñu xamee ci xam bu rafet, mu nekk rakk bu baax, jël ma, dugal ma ci otoom, dugal ma ci dëkk bi, won ma dëkk bi tuuti. Dem na sax ba ci moment boobu ñu def benn enregistrement et puis mu naan ma: "Grand, man rêve la woon ci man, su ma ñu mun a jouer benn jour, su ma ñëwee Sénégal daal dana mës a jouer." Ah, ma ne ko ok. Ba mu ñëw nag contacter ma ni ma dafa def spectacle fii. Man nag aussi tamit ma doon ku nga xam ni bëggoon naa jouer ak moom parce que c'est un musicien très très doué, macha Allah. Ba noppi Canada bu mu nekk, c'est une fierté pour tout le Sénégal parce que c'est l'Africain le plus connu là-bas sur le plan musical. Donc su ñëwee fii dellu si dëkkam nag, man je me réjouis de jouer avec lui quoi, en tant que musicien quoi.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu seen téléspectateurs yëpp ñi nga xam ne ñu ngi saxoo comme man di seetaan Sénégal TV. Maa ngi leen di xool bu baax, macha Allah, seen liggéey rafet na. Su ma fi ñëwee d'abord en tant que professionnel, parce que am na loo xam ne ñun ci la ñuy yëngu, muy culture bi ñuy yëngu, en général je dirais showbiz bi ñuy yëngu. Soo gisee kuy def lu baax, buy yëngu, da ngay ñëw fekkee ko, parce que ëllëg ak si biir nga mën a wax ne maa ngi fa woon. Waaw, te macha Allah, il fait du bon boulot, ndax dem naa répétition am barki démb. Moo tax tey damaa toog toog, mënatuma toog, ma ne non, il faut ma ñëw, il faut ma ñëw fekkee ko. Comme ni ñuy wax, ah, bu ñuy wax d'habitude parfois ñu wax world music, maanaam musique boo xam ne mën nañ ko exploiter ci à travers le monde entier. Defe naa ne looloo tax sax sénégalais yi bëgg ko. Te je crois qu'on est arrivé à un moment boo xam ne sénégalais yi bëgg nañ mbalax naam, ndax moom la ñu am, mais nag dañu commencé, ñëpp commencé léegi di am ouverture par rapport ak acoustique bi. Gis nga mu ngi dox, ñoom Yoro Ndiaye, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir. Donc ouverture am na léegi ci côté écoute musicale ci sénégalais yi d'abord. Donc moo tax nit ñi ñëw fi. Gis nga Sorano ni mu mel tey, les gens sont venus, du ay xaritam ñoo ñëw, mais des gens qui aiment ce qu'il fait.
Alaaji Juuf doomi réew mi nga. Way naa lay
Ku bëgg El Hadj toog, jógal taxaw, jógal taxaw, taxaw, tàccul El Hadj, El Hadj, jógal, jógal taxaw, taxaw, tàccul El Hadj, El Hadj. Ku bëgg sa Yàlla bu sa dara saay, ku bëgg sa Yàlla bu sa dara saay, ku bëgg El Hadj su ne saay.
Dinaa leen wax benn affaire. Le premier percussionniste, mën naa ne sénégalais bi njëkk a installé Canada mooy Papa Ndiaye Géwël. Après mu jóge fa, ba ma ko fekkee maa ngi ko naan: "Pape, tu sais que fii amul benn percussionniste sabar ak jembe bu fi nekk, yow rek yaa fi nekk et mën nga def beaucoup d'argent Canada." Mais après mu ñibbisi et donc Zal Seck ma nga fa di sunu frère moom itamit ba El Hadj ñëw na fa liggéey fa liggéey bu jéggi dayoo ba am disque d'or et loolu sunu fierté lay doon.
Faut nga préciser, ñaari El Hadj fi nekk tey.
Muy El Hadj Diouf.
Ana Paco, ana Paco Diop.
El Hadj Diouf.
Ak seen El Hadj.
Dikkal.
Ak
Ku bëgg El Hadj Diouf neel saay. Ani El Hadj Diouf du fi toog. Ku bëgg El Hadj neel saay. Ku bëgg bii neel saay saay. Hey! Ku tàcc Paco, na nga fekk déwén, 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 na nga fekk déwén. Balaa ngay wax dara, on se connaît, non? Non, xam naa ne ambassadeur nga, mais man su ma nee fii da ngay jël jongle, da ngay waroon a indi benn ballon.
Kon big bi feccu jigéen la, te jigéen ñi laa koy bàyyi. Man loolu na laa xam ne mën naa ko. Ana tëggkat yi? Bakar jalgati, jalgati laa gën a wax. Waaw, jalgati laa koy seet.
Jalgati, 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 jalgati,
Yeah, waaw, ku xam Bideew Bou Bess xam ni comme ni mu ko faral di waxee, xëy na musique hip hop, musique rap moo nekk suñu porte d'entrée ci biir musique, mais Bideew bu Bees mi ngi def lu jéggi loolu. Waaw, donc léegi c'est des instruments, c'est des voix, c'est une musique beaucoup plus nekk musique du monde. Mooy waral dañuy rejoindre El Hadj Diouf ci lii parce que ñoo bokk yëg-yëg. Te ni ko Mactar di waxee, moom suñu fans la, dañ ko fan. Dañuy ñëw pour seetaan si, pour jëmmal ko, parce que El Hadj Diouf, ñun ñi dañuy dem am ñu ngi jóge Amérique il y a une semaine. Xam nañu doole bi muy commencé am Canada ak Amérique.
Plan international.
Te il nous respecte parce que fi ñu nekkee foofu daf ñuy woo 2 heures de temps des fois téléphone, ñu discuter ci musique. Donc ko xam Bideew bu Bees xam ne du ñu génnantu, te bu ñuy ñëw ci dara dañuy ñëw ci lu am fulla ak fayda. Moom ko am fulla ak fayda la, te li muy def am na qualité. Donc dañ ko war a encourager. Moo tax tey Bideew bu Bees ñëw, on est très content. Comme ni ko Matar waxee, relève la pour musique sénégalaise. Ñëpp lay déglu, da ngay gis ci musique am dafay am style bu ne, te lii mooy wane une bonne vitrine de la musique sénégalaise à l'extérieur.
Jémbe, ki ma jàngal jémbe moo nekkoon meilleur batteur bu Afrique, mu ngi tuddoon Dugu Fana Traoré. Ci moom laa topp ci gannaawam ba mu ber ma, ma nekk ici au Théâtre Sorano. Depuis 1962 laa commencé di tëgg jémbe ba tey. Théâtre Sorano nag, liggéey naa avec le Ballet national avant ñuy inaugurer Théâtre Sorano. Actuellement mën naa wax ne je suis le doyen du théâtre.
Gars yi, dama bëgg ngeen tàccul ma Yoro bu baax waay. Yoro, ma kontaan lool ci sa teewaay fii, ndax dama la invité, nga ne ma yow loolu man sama plaisir la, te man dama lay yàgg suivre vraiment. Macha Allah, Yàlla na Yàlla may gudd fan.
El Hadj Diouf dafa nekk ndaanaan bu mag boo xamante ne bii vraiment ñëpp wane na ay preuve am, ñëpp teg ci seen bët. Xamal lu ne li ñaan lu ñu lu ne fàng, kenn du ko niir.
Bon, voilà quoi. Donc man, je l'ai découvert ci internet bi yàgg na. Je fais partie des premiers ñu ko publier même ci suma page Facebook. Alors Yàlla def nag, bon, ci ay intermédiaire ñu am ay écho di déggante et tout. Bon, ba Yàlla def mu ñëw fi Sénégal aussi, il a pris son téléphone, woo ma personnellement, wax ma ne ma daf ma bëggoon sentir ci spectacle am pour ma ñëw quoi. Bon, ma rafetlu ko vraiment, parce que moom ndaanaan bu mag la quoi, xam nga. Te puis xool day gisee, parce que am na fu ñu daje man ak moom, am na lu ñu bokk. Donc lu ñu naan lu dagg rek morom ma lay seeti. Donc loolu bokk na ci li nga xamante ne bii moo waral sama teewaay fii. Vraiment mu nekk spectacle bu nice, ma ciy kontaan trop ci participer ci.
Man de dama laa nopp, dama laa nopp, danga may nopp. Dama laa nopp, dama laa nopp, danga may nopp, waaw. Dinaa la seet ci bépp xeet ngir nga bëgg ma. Dinaa la seet ci bépp xeet ngir nga doon sama seet. Ndax dama laa nopp, dama laa nopp, danga may nopp.
Li mooy Sénégal. Dañ laa nam. Sénégal yëpp la nam, da ngeen a namoon Alaaji. Bëgg ngeen Alaaji. Alaaji la ma la fii ñëpp. Sénégal yëpp la bëgg, ñëpp. Tout le monde, tout le monde, tout le monde, tout le monde. Alaaji.
Waaw, mais man dama bëgg Bécaye woy nag, parce que Bécaye, macha Allah, ñëpp xamee nañ ko ci wax. Mais tey nag dama bëgg Bécaye woy tuuti, ngeen déglu ko. Est-ce que bëgg ngeen loolu? Est-ce que bëgg ngeen loolu? Bécaye, ayca.
Boo bëggee, boo bëggee la.
Public bi la koy wax, public bi, c'est comment? Man ah, loolu leer na de. Tuuti rek Bécaye, tuuti.
Dama laa nopp. Boo bëggee sa lu neex ba danga may nopp.
Bécaye, Bécaye, dama bàyyi noonu. Est-ce que ma bàyyi ko noonu?
Alaaji, Alaaji, man dama kontaan. Dama demoon làmb, mais amul lu may seetaan. Dama ne damay jubal directement Sorano. Ndax moom kii fierté la pour Sénégal. Fierté. Vraiment dama toog di ko gis muy woy, muy doomu Sénégal nekk à l'extérieur, mais kii képp kuy Sénégal da kaa war a bëgg. Alaaji, ñëpp la bëgg. Et puis gars yu baax yi nga àndal, gars yi nuyu naa leen. Jërëjëf, kontaan nañu.
Yow laay liggéey dada yaay maa ngi bàggu ay ñaan dada ñi kontaan naa yow daal si yaram bu ndaw bu leen gisee.
Kon nag ñoo ngi nekk ak monsieur El Hadj Diouf. El Hadj, xam na ni xaw nga sonn tuuti.
Waaw, wax nga dëgg.
Spectacle bi jeex na.
Waaw.
Sénégal gi yëpp ñu ngi lay bëggee.
Jërëjëf.
Ñu bëggoon xam dans un premier temps lan moo waral tey nga jàpp bisu dimanche bi nii pour présenter peuple bi spectacle bu mel nii.
Waaye xam nga nag programme bu chargé rek ak disponibilité aussi salle bi. Mais aussi di kontaan loolu mu doon ci Sorano, parce que vraiment tey yaa ngi gis on am na ñëpp ñëw nañ. Et que vraiment Sorano di salle bu rafet boo xam ne vraiment ça m'a marqué, parce que dama daan seetaan fii Ballet national bu yàgg. Et que vraiment daal kontaan rek ci teex taxawaayu nit ñi. Et aussi Yàlla dafa def rek mu doon tey, mais mënoon doon suba wala gannaaw suba, mais tey la, tey la daal.
Mais noo sentir baptême de feu bi, premier spectacle bu mag bi nga teg fii Sénégal?
Waaw.
Ginnaaw ñu ngi la doon dégg ay at Tey nga ñëw ba fii teg lu mel nii ak public bi ni mu la wusee.
Wax nga dëgg, wax nga dëgg. Waaw, kontaan naa trop vraiment. Public bi depuis ba ma arrivé, ba ma accès Sénégal fii daal, ça arrête pas. Xam nga, chaque jour ci mbedd meeg ci télévision yeeg ci scène bi, t'as vu, léeg-léeg ñoom sax ñooy woy woy yi. Loolu du doon mbégte lool. Man bu ma doon sama sago sax damay def benn guitare rek, benn voix rek, ñu woyal woy yi ñu kontaan. Mais incha Allah, comme show yéen yemul ci benn, yooyu yëpp dinaa ko def. Vraiment di gis di way nit ñi di la bégee ci way nii, di way say way comme par cœur. Da lay yokk rek, da lay yokk, day tax nga gën a liggéey, gën a góorgóorlu, vraiment jéem a yóbbu niveau bi Foo xam ne daal dina gën a at liggéey rek ba nga xam ne ñi lay béggee di déglu ces morceaux, parce que des fois je me mets à leur place, ne comme nit kuy déglu musique rek bëgg na déglu loo xam ne bu ko dégloo rek dina am, soit bu fekkee dafa nekk ci naqar wala dafa nekk ci mbégte wala loo xam ne mën na ko daal génne fa mu nekk daal. Vraiment kontaan ci loolu quoi, ah.
Sama dernière question, da ngay tëgg di way, tu es percussionniste en même temps chanteur.
Waaw.
Est-ce que du dans chaque percussionniste il y a un chanteur qui somnole?
Waaw.
Voilà.
Waaw.
Lu tax nga mën a tëgg ba pare mën a way lu neexee nii?
Waaw, mais xam nga percussionniste ñoom souvent bu ñu tëggul sax tam ñu fecc tamit léeg-léeg, mais malheureusement man Yàlla dafa def ni may woy bi nag moo ñëw quoi. Mais loolu yëpp liggéey la, parce que xam nga boo bëggee li ngay def rek, parce que kenn du ñëw ne bon damay woy rek yem ci. Boo ñëwee ba ma amee possibilité jàng tëgg, dama koy jàng, en plus jàng ay jëmbe, sabar et yeneen instrument, mu doon loo xam ne vraiment xam nga rek plaisir la. Xam nga boo amee passion bu dara art, donc tout le temps que tu passes pour faire la musique da ngay amuser wu. Xam nga, donc c'est quand tu amuses, les choses arrivent. Xam nga, après ngay li ci des mooy da ngay kii rek pratiquer et travailler ko, waaye Yàlla di la xawale ay affaire muy ñëw quoi, ba nga mën di collaborer ak yeneen i artistes.